Maa yow bi ñu toogee fii keroog, nga ne ma Diomaye day wax suba. 4 avril nga ma xam suba nga ma wax, en tout cas nga ne ma day wax 4 avril.
Def conférence de presse.
Lan nga koy xelal? Lan laa la si tegal?
Naan xaar ci moom dara.
Dama ne na démissionné.
Waaw.
Ngay ree ne ma non, loolu du ko def, ma ne affaire am la, na démissionné. Xam nga man su may wax nii, des fois ni ma koy waxee day def ay ree quoi, da ngay jàpp ni Karim li muy wax nii ñor ko quoi, wala li muy wax nii da koy wax noonu rek. Fekk li may wax lu ma gëm la man. Diomaye dama ko seetlu, xool ko, sentatal ko, dëppërndi ko, dëppërndi, xool ko ci kaw, xool ko ci suuf, ba xam comprendre Diomaye quoi. Ma ne la na démissionné.
Moo gën suñu.
Te su ma nee la Diomaye na démissionné, au fait du je ne parle pas de la personne de Diomaye en fait, mais Pastef laa lay wax. Muy l'idéologie ci Pastef.
Ñoo war a dem.
Muy politique gu Pastef, muy seen fi ñu taxaw ñoom ci politique. Dañu war a libérer Sénégal parce que instant dañu tënk Sénégal ci benn bassesse boo xamante ni marital. Xam nga Diomaye, statut président au Sénégal la Diomaye wàcce. Keroog sorti Diomaye bi, kuy kilifa Sénégal am nga lu la naqari. Doo waxuma la doo yem ci rus kese de, mais da nga am lu la naqari. Da nga xam ne dañ def erreur, Sénégal dañ def erreur d'avoir élu ces gens là. Xam nga lu tax? Parce que yow mënoo taxaw en étant président du Sénégal, ah yow nga démissionné démission boo xamante ni démission bu irresponsable la. Léegi yow instant yi nii mu ne fonction bi da koy jël, maanaam pouvoir bi day wàññi pouvoir yi, dem jox ko premier ministre. Ah peut-être yaa ngi naan article 50 bu constitution bi autorisé na loolu et tout, mais actuellement ban pouvoir la Ousmane Sonko amul?
Wallaay, lépp la yor, mais moom dama xam ne Diomaye lan la bëgg di yokkate Sonko.
Xam nga lu ci des de. Xam nga lu ci des? Jox ko yat ne ko taxawal bu rond-point Colobane, ku romb dóoral.
Fa la jëm.
Loolu de moo ci des. Parce que man gisuma ban autorité la Ousmane Sonko amul actuellement.
Lépp la yor.
Gisuma ko. Léegi ñoom lan lañ bëgg léegi? Parce que attends, je vous dis une chose, ah, parce que réew mi ni muy doxee ak fi réew mi toll yëpp ñoom la quoi. Te Ousmane Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Ousmane Sonko.
Dëgg la.
Amul différence. Léegi kon ñii bu fekkee ni Ousmane Sonko mi ngi lorñee chaise bi wala mi ngi bëgg moom mu teg soog chaise bi, bu ñëw toog ci chaise, bu toogee chaise bi, lan la fi def lu fi Diomaye deful?
Dara, kenn xamul.
Diomaye deful sax, Sonko def bi. Kuy gouverner fi mu toll nii?
Sonko.
Waaw, kon mais maintenant bu fekkee ni moom mooy gouverner te ñoom ci lu ñu nekk ñëpp gis nañ ni du dara.
Yëpp ñu rek.
Mais doy na. Ah non, lépp leer, doy na. Doy na. Léegi nag bu président du Sénégal taxawee naan na justice, na peuple bi jug def pression ci justice sénégalaise, xam nga loolu mooy lan? Benn Karim Xrum Xaax buy live. Daan ne gars yi jóg leen, xam nga Ngeen def pression.
Ñoom song ji ñee. Waaw, dem def marche, def kii.
Def marche, loolu de la en étant le président du Sénégal. Est-ce que loolu xalaatoon nga ko dans l'histoire?
C'est grave.
Xalaatoon ko dans l'histoire?
Waaw, déedéet, mosuma ko xalaat. Abal ma témoins bi.
Mu wëlbatiku encore nag naan, xam nga lu mu wax tegaat? Nee na Macky Sall moo téye, maanaam xam nañu Macky Sall am na yu muy def ci suuf.
Mais kan loolu yow noo ko déggee loolu?
Mais ni ma ko déggee mooy moom xam moom laa la wax sànq, mooy ñoom mënuñu.
C'est grave.
Mooy ñoom mënuñu.
Macky Sall mi dem.
Mais
xam ne yootu dara état.
Mais mag yow mënuñ la jox yow nga nekk président, yor signature yi, nekk l'homme le plus fort fi ñu ne yaa fi tax Sénégal am nga am pouvoir yoo xam ne kenn amu ko. Tous les privilèges.
Nga ne Macky Sall mi dem.
Yow nga yor, yoo xam nga Sénégal ban dëkk la. Mais Diomaye xanaa dafa fàtte ne ñun Sénégal lañ nekk wala ñun ay Sénégalais lañ. Macky Sall lu mu dee dee bàyyi na fi réew boo xamante ni am na carnet d'adresse bu baax, bàyyi na fi réew boo xam ne am na image bu rafet bu ñu koy xoolee. Sénégal mosul am coup d'état.
Mosu fa am.
Sénégal ñaata alternance moo ko fal moom? Ñaata alternance la am? Sénégal démocratie bi fi am mosu fi am.
Mosu fa am.
Coolee fi nekk rek, képp ku jéem a waññaar Macky Sall loolu ko sonaloon d'ailleurs sax. Képp ku fiy jéem a waññaar sa loxo wala askan wi ci gàcce ngay Macky Sall sax liggéey ndayoo ko dimbali. Mu daw génn.
Waaw.
Mu daw génn parce qu'il a compris, mu daw génn. Mais réew mi fii képp kuy jéem a insister di jéem a dindi démocratie, liberté d'expression bi, daf fi yàgg. Ci Ablaye Wade la commencé, ci Abdou Diouf, Ablaye Wade, ba tey ba jon yàlla tey jii nii. Sénégal lan la amul sànq ci richesse, wax naa la ko. Sénégal buntu Afrique la nekk. Sénégal lan la manqué, ma sœur?
Dara.
Xale bu ndaw ñu may la ko, jànq bu tuuti, xale bu ndaw nekk ci digg ndawam, ñu may la ko, mënoo ci dara. Ndekete da ngaa tële àllub neen, doo gore. Nga bàyyi ko nag keneen balaa nga koy yàq, doo ko bàyyi keneen ku mën ku ci mën rat jël ko jëriñoo ko.
Diomaye mi narul dem.
Mais yow amul i tànk. Xam nga kuy dem mooy ñaan kii mi ngi dem mooy ko ami tànk. Diomaye amul i tànk. Amul i tànk te ki mu yaakaar, c'est-à-dire moom dafa miser.
Ki mu yaakaar gën a garaaw.
Mais dafa miser ci koo xamante ni kooku, c'est-à-dire ñi ci moom laa la wax sànq. Ma ne la 25 ministres, plus de 100 DG, amu ci kenn ku am relation internationale.
Personne.
Amu ci kenn ku mën a lijjanti dara pour le Sénégal.
Ni ma tax am ko.
Mais loolu tamit, mais accepte, soit sérieux. Bu fekkoon ni yaatu nga dënn, bu fekkoon ni am na leadership bu ndaw di nekk si Nga woo dëkk bi yëpp ñu toog.
ouverture.
Boobu léegi début bi mu toogee ci pouvoir ba tey maa leen koy wax. Woo leen Sénégal yëpp ñu toog, ngeen woo ñëpp ñu toog ñu waxtaanee réew mi. Ngeen jël ñi am compétence yi, ngeen jël ñi nga xamante ni ñoom am na ay relation, ngeen jël ñëpp, ñi ngeen mere woon, ñi mere ñëpp, uuf ñëpp, ne réew mi ñoo ko bokk. Nañ jéggalante, nañ jéggaluwante. Dem ñaan sëñ Mountakha ne ko dimbale ma ngir yàlla nga ñëw. Saraxu sëñ Mountakha yónnee ko ci effectif bu doy. Ñu teg ko ci condition yu baax, indi ko mu ñëw.
Dem ci sëñ Mbaye Sy Mansour.
Wallaay.
Dem ci xalif Laayeen, dem ci jàngu bi.
Daa dañoo rëy.
Ñoom ñëpp nga dem ci évêque bi, ñoom ñëpp nga jël leen ñu toog ñaanal Sénégalais yi, waxtaan ak Sénégalais yi. Nga dem ci bois sacré bi, dem ñëpp toog, nga jël ñëpp, bul bàyyi kenn. Man lii laa doon rêvé si ñoom de.
Wallaay, associé ñëpp.
Barki alxuraan, fii la Sénégal doon jaare tàkk ba faw.
Wallaay.
Fii la Sénégal doon jaare defaru ba faw. Mais Diomaye moom dafa topp Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko problème yi Sénégal nekk
Lépp. Yëpp moom la, yëpp moom la.
Xamul bu doon moom la sax ci lu ful la. Moom la ci bakkenam.
Ah, ñàkk fayda. Waaw.
Ci bànneexu bakkenam kese.
Walaay, mon frère, insister la.
Ay vengeance, ay revanche, ay xoola, bëgg lijjanti lépp, bëgg nekk fépp. Amoo benn yërmande ci ko àndul ak yow, amoo benn compréhension, munoo tolérer dara. Toi tu peux, yow dëkk bi nga juddoo maagee fa sax, muy Casamance, nga xam ñëpp la bëgg, Sénégal ñëpp la bëgg, munoo sax gérer conflit boobu noonu.
Wallaay.
Xale yi ñëpp topp la, bu ka xale yi Casamance, xale yi Louga, xale yi ñëpp, nga jël lépp jëndee ko sa bakken, fayantoo, defante, tàng xol, mer. C'est-à-dire loolu laa lay wax quoi. Yow ku mel noonu, naka la Yàlla di dindee lu pouvoir lu toll ni pouvoir, nangu ko ci moom, jox la ko yow, yow nga jël ko ci digg dëkk bi, delluwaat ko ko?
C'est grave.
Naka nga mën a gëmee ni yow, naka ngay nekkee doomu aadama nga gëm ni nit mooy fal nit?
Da nga ne da nga gëm Yàlla.
Waaw, yow nga gëm ni yow Aïssatou Diop Fall yow tey, parce que moom indi na orange yi nii rek, moom moo lay dundal. Fii kenn yoru fi kenn, Yàlla moo préparé lépp, lu nekk daa am fu mu koy jaarale. Kenn yorul wërsëgu kenn, kenn xola, kenn téewul kenn. Yàlla dafa ne mu leen bind ba pare, après ma bind seen destin. Nga am ay responsabilités yoo xam ne yow yaa ko, yow rek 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 la engagé sa diggante ak sa borom. Ñu jox la lu mel ni président Mbacke Mbacke yi, président Siween yi, président Niassène yi, président Abbé yi, président Bois Sacré bi, président peuple sénégalais bi, intellectuel yi, président nit ñu baax ñi. Xola réew mi, réew moo xam ni ay nit yu yàgg ci politique, ay intellectuel yu yàgg yor Sénégal, état, ay administration boo xam ni ay généraux, ay nit yu dëgër yoo xam dañoo yàgg sàmm institution yi, taxaw gëm seen bopp, mosuñu bokk ci politique, digne, am teraanga bu nekk, dem fu nekk ci àdduna, am xam-xam bu ne, formé ku ne, formé nañ réew mi fii. Ñu jël loolu teg ko sa loxo, ngay xale bu ndaw, amoo lu dul 45 ans, nga wàccee sa bopp nii, wàccee Sénégal nii. Nañ waxante dëgg, ma sœur, nañ ñëw foofu.
Ça fait mal.
Nañ ñëw foofu, nañ dellu foofu Sénégal. Moo tax man dama ne est-ce que Sénégal yi ñu ngi conscient ci nekk di xew Sénégal actuellement?
Waaw, gëm naa nag dafa am benn inconscience notoire.
Parce que ñu ngi leen di wax, moo tax man dama ni ñun devoir la si ñun ñu fexe ba Sénégalais yi conscient.
C'est ça.
Mooy éveiller conscience yi. Delloo siwaat leen, wax leen réew mi soxla na ay doomam. Sànq maa ko sama benn copain Fallou, ma ne ko Fallou, mu ne ma naam, ma ne ko Fallou, Sénégal mi ngi soxla ay doomam. Xamul tax mi ngi soxla ay doomam? Parce que amul kenn kuy taxaw jàkkaarloo Ousmane Sonko ne ko eh.
Non, amul.
Koo xam ne faroo fenn yow. Comme ñun ni ñu koy defee nii, faroo fenn. Ne Ousmane Sonko eh, nekkoo ci dëgg.
Wallaay.
Parce que nag da maa ngi dégg keroog gars yi di expliquer, di wax naan may leen rek, xam naa ko, xam naa ni responsabilité si mu nekk ba Pastef jot ci pouvoir bari na. Ndax ñun bu dee juum nañ tamit, dafa am ñu ñu juumloo.
Waaw, dafa am ñu ñu dëgg la, c'est important.
Te ni ñu juumloo par rapport ak Parce que il faut nit di xam responsabilité état, il faut nit xam lan mooy gouvernement balaa ngeen di laaj nguur gi.
C'est important.
Il faut ngeen xam lan moo tax gendarmerie taxaw jël ay sacrifice seen àdduna pour sàmm institution yi ngeen mu protéger leen. Il faut ñu xam lan mooy réew balaa ngay ñëw taxaw di campagne wala nga taxaw naan jox leen ma réew mi. Il faut nga xam ban responsabilité la Yàlla teg yooyu, il faut ngeen xam ko. Boo ko xamulee, ma sœur, mos nga gis, xam nga Senghor ñaata politicien, ñaata kii la rey, manifestant la rey? 40. Ci affaire Mamadou Dia, manifestation place de l'Indépendance, gendarmerie dafa tiré ci kaw 40 manifestants, ñëpp dee. Abdou Diouf pareil, rey na. Bu ñuy wax dañuy wax ay ñu bëri ñoo xam dee nañ ci ay manifestation. Ñu jógee ci Abdou Diouf ñëw encore wax la si kii nu mu tudd, ci Ablaye Wade, ay Mamadou Diop, ay waa ji nu mu tudd, policier bi Fodé Ndiaye.
Fodé Ndiaye.
Ñan ñooy dee? C'est le peuple ak les forces de défense et de sécurité. Ah waa léegi, est-ce que gis nga si Sonko ñaata ak Macky Sall ñaata nit ñoo si dee? 87. Est-ce que mus nga dégg dans l'histoire politique du Sénégal benn politicien bu dee ci manifestation?
Musul am, c'est vrai. Ah, li nga wax musul am de.
Est-ce que peuple bi ñu ngi seetluwaat ni chaque fois ñun ñooy dee rek ak policiers yi?
Ñun doom
Te policiers yi ñun ñooy bokk fanaan benn lal de. Mu nekk sama frère, ñu bokk ndey ak baay, ñu lekkandoo suñu maafe mu wala ñu ndékkendoo, mu xëy sol teneem jaar ni dem police, man ma xëy dem liggéey ci atelier mécanicien bi. Après ñu policiers yi boole ñu, ñu jàkkaarloo ci mbedd bi, ñu rayante ñun suñu biir. Après ñoom ñu continuer toog ci pouvoir bi. Musul histoire Sénégal musul wax ni homme politique dee na ci manifestation.
Wala mbokk wala doom wala dara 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 rien.
Waaw, mais kon jotul nag ñun ñu defaat xoolaat réew mi nag, toog waxtaane Sénégal.
Mësta am.
Jotul ñu xoolaat Sénégal nag.
Waaw, waxante dëgg.
Waaw.
Surtout waxante dëgg.
Moom laa la wax fii keroog la watawaasaw bil haqq watawaasaw bi sabri, ñu waxante dëgg ba pare te di dénkante muñ. Yàlla mu ne ku doomu aadama yi deful lii mooy ñi perte, ñi deful lii mooy ñi perte. Te perte nag mënul weesu li ñu nekkee nag.
Li ñu nekk moo raw.
Moom laa keroog dañoo dindi ay neefare xam ne dafa xeeñ, dem naka de neefare nit lañ indi.
Gën a garaaw yi gën a garaaw.
Donc ñun am nañ liggéey.
Sœur, dañu am liggéey, ñu dañoo nekk si jaamu Yàlla.
Bu rëy.
Dañoo nekk si jaamu Yàlla. Moo tax ku conscient wul si li ñuy def nii, man damay interpeller tous les imams là. Xaalal laaw, xaalal rasul gu bari gi, nañ ko teg ci valeurs yi, nañ ko teg ci vertu, nañ ko teg ci ñi ñu gëm ni yoon ci Yàlla moom la jàngale. Na jàngu bi jug wax li ñuy jàngale ci église bi, nañ ko wax, wax ko, wax ko homme politique yi, parce que suñu avenir lañ teg seeni loxo. Na nitu valeurs yi jug wax ak ñii homme politique yi nekk fii nii, ñu arrêter tout ce qui se passe là, parce que lii fi mu jëm du jàmm de.
Loolu jàmm.
Maa ngi alerté rek booba léegi, Sénégal fi mu jëm du jàmm de. Bu ñu bu président Sénégal su ko jébbalu nii, wàccee boppam nii.
Ak li nga wax ne gis nga te xoolal mon frère, affaire Ndeye Khady Ndiaye.